Est-ce que coalition yi war a dem ci élection yi ñëpp daañu dem, surtout yu boole ay grands partis politiques? Question la boo xam ni réponse bi ci Cheikh Ousmane Touré mooy non. Li ko sabab moo di ni dafa bëri ci ñoom ñu foogoon daañu ne ci liste yi te nekkuñu ci, mu bari loolu itam ay frustration, ñenn itam ci ay position yoo xam ne gënalu leen. Ba tax na question bi mooy: est-ce que coalition yëpp daañu dem? Est-ce que du bëri lool ay vote sanction ak ñu dummóoyu seeni parti ni ki seeni coalition? Dina bëri ñu doxal doxalin bu safaanoo lool comme électeur ci li ñuy xaar ci ñoom ci coalition yi boot parti yi ñu ni ñoom ca la ñu bokk. Ñu teewlu njàngatum Cheikh Ousmane Touré.
Ñuy dem élection yi, nit ñu bëri danañ démissionné APR, ñii démissionné PUR, ñii démissionné yeneen parti yi tëgg intercoalition, parce que ñu bëri cërale wuñ leen, gisuñ ci seen bopp. Du dëgg. Doudou Wade ak gàngooram gàddu nañ seen dëbës wan ginnaaw Karim Wade. Du dëgg.
Ñoom sax nee nañ génne nañ leen ci PDS.
Merci. Ndax lan?
Suñu père.
Démarche su PDS cohérent wul, logique wul, te muy dëgg nag. Doudou Wade am dëgg, donte ñoom ñoo yar Karim ba mu màgg mbëkk leen. Olof day wax ne ku yar sa kuy bu la màggee yow lay njëkk mbëkk. Mais démarche am, man Doudou Wade mu wax dëgg. Nit munu la accuser. Non, nit munoo wax, munoo ko accuser ni dafa ger ay juge pour téye sa candidature. Wax ni diw, maanaam jiñ leen de tous les noms, après pare dajeek ñoom.
Mais accusation boobu, ñoom dañoo tëboon Macky Sall dem accuser ko direct Amadou Ba.
Waaw.
Waaw.
Bëgg a dajeek Amadou Ba ak parti, moo tax Amadou Ba génnaat ci intercoalition boobu. Ndajeb xaru la, xam nga ndaje xaru, maanaam ku ñëw dee.
Mais comme Amadou Ba génnaan na ci kay, ñoom it est-ce que jaroon
Ñoomi neen mënul dem. Karim Wade, Macky Sall ko jàpp tëj, exilé, tere ko gis papaam, tere ko gis ay yaayam, tere ko gis ay sëram, tas seen famille, tas seen parti, lebal ko lu ne. Karim pare na man ak Macky Sall ku mburoog sow.
Finalement Macky mooy Karim, Karim mooy Macky, Macky mooy Idi, Idi mooy Macky.
Finalement ñett ñii ñoo yàq héritage u Ablaye Wade. Ñett ñii, Idi, Karim, Macky, ñoo saboté héritage u Ablaye Wade. Mais Ablaye Wade liggéeyoon na loo xam ne ci politique, heure bi parti bu nekkul au pouvoir day nekk faiseur de roi.
Kon daal même su Macky Sall nekk tête de liste, gëmoo ne ba tey.
Mais ci lay pire. Penda, y a 6 mois sénégalais yi dañ pare woon dee ngir Macky Sall jóge fi.
Cheikh bi, jàppoo ne am na ñu bëgg ba tey Macky Sall?
Déggu de, waa ca laa ñëw si. Y a 6 mois sénégalais yi pare woon nañ dee ci tali ngir Macky dem. Léegi dama lay wax li tax ñu def Macky Sall tête de liste.
Lu tax?
Ah, l'électorat de Fouta.
Fouta.
Électorat Fouta bi lañ bëgg mu jug, te bu jugee mi am na minimum boo xam ne dana leen ko assurer en terme de député.
Parce que maa ngi dégg sax ñu ne ba ci Amadou Ba génnam, c'est-à-dire dafa am ay points yoo xam ne dañ ci d'accord, am yoo xam ne d'accord c'est-à-dire am na ci ay gox yi nga xam dinañ fa ànd, am ay gox yi nga xamante ni duñu fa ànd.
L'électorat de Maanaam xam nga électorat Fouta bi, Fouta dañ jàpp ne titre foncier Macky Sall la, et que lu munti xew Macky la ñuy voter.
Ah, boobu ba tey de élection yi fi jot a am yëpp ñoom ñu ngi sauvé.
Léegi nag loolu la ñuy bañ mu soppeeku. Xam nga Fouta buñ gisul Macky gis nguur gi, nguur gi la ñuy voter. Pardon, léegi ngir bañ loola am ñu daw dugal Macky Sall ngir Fouta votel Macky Sall.
Tonton Thiolé benn kaas lañ jox.
Ah, man kay moo ma jaax. Léegi nag ngir Fouta votel Macky Sall ñu dugal photo Macky Sall, mais ñoom ñoo la gën a xam ni Macky Sall du ñëw Sénégal. Macky bu ñëwee Sénégal, fourgonnette pénitentiaire bi ak waa GIGN koy jël si de.
Lu tax?
Macky Sall ah na ñëw.
En tant qu'ancien président.
Macky de bu ñëwee Rebeuss lay fanaan.
Ani l'élégance républicaine.
Ba Cap Manuel. Ah, na ñëw.
Ani privilège yu mu am yu mu war a am en tant qu'ancien président.
Macky du Ablaye Wade Nga na ñëw. Macky Sall.
Kon de dina nekk une première dans l'histoire.
Waaw, moo tax du ñëw de. Macky kii Penda, bu ku guddul fan du fekkee ñëwaatam ci réew mi.
Ndax mosuñu fi gis un ancien président bu ñu teg Moom président.
Waaw, moom Macky mii, Amadou Boubou Sall, ñëwam ci réew mi du gaaw de.
Kon daal même bu ñu ko investir gëmoon dina ñëw pour battre campagne.
Macky Sall ñëw nee naa c'est juste pour susciter l'électorat du Fouta, mais Macky ñëwut, ñëwluwut, xalaatu ko.
D'accord.
Macky affronté wul Sonko bi mu yoree le pouvoir, da ko affronté bi mu nekkee opposant. Wax bi yenul maanaam. Macky affronté wul Sonko ci terrain politique bi bi mu nekkee au pouvoir, di ko affronté bi mu nekkee opposant, ay chance am gën a wàññeeku. Macky xaruwul, ñii ñooy nax seen bopp rek, mais fenn la ñëw.
Cheikh Ousmane Touré ak question boobu nga xam ni moom la ko Penda bu Sénégal 7 posé, parce que li tax ma ber ko séddale ko, foog kilifa yi bàyyi ci xel, parce que dafa nekk message bu am solo.